Mu am nag seeni xuloowaale, foofu lañu jeexale bu soobee Yàlla. Seeni xuloowaale yu ñu leen di tuumaal yu bare bare mooy dañ lay wax ne lam yaarif saxaabatu shay'an ismuhu at tasawuf. Saxaaba yi daal sëñ bi lu mën a xew baatu tasawuf loolu xamuñu ko woon, doo ko rotu fenn fuñ xam baatu tasawuf. Loolu mutasawwifee dañ leen di wax ne loolu neex naa tontu. Saxaaba yi ndax xamoon ne li ñuy wax mustalahul xadis, al xadisul mawquuf wal xadisul marfuu, al xadisul mursal, xadisul xasan ak xarib, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, xamuñu ko woon. Waaye nag li mustalahaat yooyu teg xamoon nañ ko. Masalan ilmu tajwid, masalan alxuraan, saxaaba yi daan nañ ko jàng, waaye ndax xamoon nañ al maddu lazim wala qalqala wala al ixfa wala al maddul aarid wala al gunna, yooyu saxaaba yi xamuñu ko, mustalahaat yooyu. Boo ñëwee ci fiq noonu, bunt yi ñu ko def fiq nga xam ne liñ ci dugal ci ay détails, loolu saxaaba yi xamuñu ko noonu. Ba ci naxwu masalan, làkk wi naxwul arabi, saxaaba yi xamuñu woon al fi'l ak faa'il ak sifal mushabbaha, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon. Ay ixtisaas saxaaba yi xamuñu woon yooyu mustalahaat, ndax ginnaaw yonente bi xam nga lañ keree naxwu. Balaaxa noonu liñ ciy wax ay tashbih, istiaara, kinaaya, tibaq, yooyu saxaaba yi xamuñu ko. Te teewutoon ñu dégg làkk wi di jëfandikoo lii mustalahaat yi làmboo. Tasawuf it noonu la demoon, tasawuf noonu la demoon. Mustalax bi amutoon, waaye li ñuy dund ci biir tasawuf mu ngi fi woon, yonente bi di ko dund ak saxaaba. Te itam nit ñi am ñoo xam dañoo ràññi ko ci nangam ñu tudde leen noonu, loolu dara nekku ci, loolu ci lislaam la bokk, ci sunna la bokk. Masalan jamono yonente bi saxaaba yi lañ daa wax, waaye teewuñu leen daa xaaj ñaar, ansaari ak muhajiruna. Yonente bi sax am na ñoo xam ni da leen di tudde, di leen askan ci ay bërëb, masalan Bilal al Habashi, Suhayb ar Rumi, Salman al Farisi, ngir ñu leen ko xàmmee ndax foofu lañ dëkk. Alxuraan ci boppam sax moo njëkk a def loolu, ndax gis nga al ñëpp ay jullit lañ, mu'minuuna, waaye gis nga day wax alxaashi'uuna, alqaanitiina, attaa'ibiina, almutasaddiqiina, alaabidina, alxaamidina, alsaa'ixiina, muy dem. Te mënoon na ko ci bañ a fekk, mënoon na wax almu'miniina rek. Kon nit ñu ne lañ gën a ràññee ko tudde leen ko, loolu ci min asili sunna, min as sunna al asila, min samimi as sunna nabawiya, mi ngi ci bokk ci lislaam. Te loolu yëmut ci saxaaba yi, waaye ginnaaw yonente bi taabi'oon yi gis nga daa leen def ñi nga xam ne ñoo gën a jëm ci wàllu dëddu ñu leen tudde az-zuhaad, bu dee ci xam-xam yi ñeneen ñu leen tudde ay fuqahaa, ñeneen ñu leen tudde neneen, ñeneen ñu leen tudde neneen. Kon loolu du wax ju dëgër, saxaaba yi xamuñu woon tur sàngam yi, loolu moom waxi ku daan ci saret daanaka la xaw a. Mu am ay masaayil yoo xam ne dañ cee wuuteeg ñun, ñu sunu xuloowaale yooyu, Yàlla gindi leen te boole nu ko. Am yoo xam ne dañ cee wuuteeg ñun. Loolu it ba tey su fekkee ne bëgg nañu wax mbir yi nam demee dëgg-dëgg, gàttal gi mooy lii ma lay waaj a wax. Maa ngi jégalu ci tooñ, ah. Mooy ni ñi gën a mën a attaqué tasawuf mooy ñu tuddee wax al wahabiya. Wahabiya mi ngi sosoo fële ca Najd, réew mi ñu tuddee al mamlaka al arabia saoudia. Muhammad ibnu Saoud ak Cheikh Muhammad ibnu Abdul Wahab ñoom ñaar ñoo ànd. Muhammad ibnu Saoud toujours ay sëtam ñooy jiite réew moom di buur ya, buur bu fa jóge sa rakk toog mbaa sa doom. Muhammad ibnu Abdul Wahab ba fi ne nii ay sëtam ñoo yore wàllu diina ja foofee. Alu Cheikh Muhammad ibnu Wahab, mufti yëpp alu Cheikh Muhammad ibnu Wahab. Bu loolu weesoo, gis nga man du ma tuumaal wàllu diina ja, waaye politiciens yi lay tuumaal. Mooy alu Muhammad ibnu Saoud, gis nga ñoom réew ma ci boobu sax dañ ko soppi tudde ko seen baay Saoud. Loolu amul ci àdduna bi. Maanaam réew mi boo fa bëggoon a xëy suba tudde ko kenn ci bàyyi kenn ci noonu ñi réew mi tàkk. Saoudiye moom la ñëpp wax. Alu Muhammad ibnu Saoud moomu nag ñoo am politique gu xam nañ ne ñoom ñoo yore nguur ga foofu, te nguur dafa neex. Te suñ fi nekkee màggal yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i sëtam, bu yàggee mën nañoo bëgg nguur gi. Moo tax politique gu diine ja lalu ci Kenn du màggal kenn daanaka. Masaay masala yi ñuy xuloog noonu yëpp weesuwul loolu, mooy màggal yonente bi. Ñaan ci barke yonente bi ñun la kooku xaram, ñaanal ci Yàlla rek, waaye yonente bi bu ko fi ñaan. Tukki jóge fii dem siyaare xabru yonente bi ñun la kooku xaram. Siyaare masjid nga wax, téere yëpp gis nga siyaaratul masjid nabawi lañ ci def, waaye siyaare yonente bi kooku xaram, xaram. Wutal bis yonente bi di ko feete muy gàmmu, kooku it ba tey xaram. Yaa ngi dégg? Ba tey am nañu sax ñoo xam ne ñoo àgg ci sayyiduna ji, ñun le as sayyidu huwa Allahu, déet, da ngay wax Muhammad kese, daxala Muhammad, xaraja Muhammad, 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 ke amul ay sayyidu, sayyiduna kenn du ko wax. Barke li fi yonte bi wàcce ay kawar ak yëf, ñun la loolu it ba tey shirk la, moom barke la ci shirk la. Ñuy jël yenn gaay ku mel ne Cheikh Aboubacar Jazairi nekk ca xabru yonte ba di jooru léeg-léeg ni wax ne waajur yonte bi ndeyam ak baayam ñëpp ñu nga sawara, te loolu masala xilaafa la ba tey. Damay gis ne masaayil yi yépp boo ko seetloo ak it ne ki faatu amatul lu muy xam ci àdduna, jeex na, kooku amatul benn idraak bu mu am wala shu'ur moom ki faatu. Te yonte boo xam ne tu'radu alayya a'malukum fa astaghfira lil musii aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Masalan day gis ne masaayil yooyu yépp dafa lal ci laal ci fonk yonte bi ak màggal ko. État ba fiir ci ne buñ ko dee def nii mën nañ caa dugal yeneen famille wala yonte bi wala ay sëtam wala, te loolu mën naa indi ñu soxla nguur gi, ñu far yooyu yëpp fexe bu mu xaraam. Misaal bi mooy masalan tawasul ñetti xarnu yi ginnaaw yonte bi, ñetti xarnu al xarnu, ñetti xarnu yooyu kenn ku ko ci weddi amut. Ki ko njëkk am lu mu ci dingal mooy Ibnu Taymiya, ci septième siècle la ñëw. Te moom lam doon weddi, Ibnu Taymiya li mu doon weddi mooy ginnaaw yonte bi ndax mën nañu tawasul ci moom wala déet, waaye ak dunda moom loolu weddiwu ko. Waaye fi mu ne nii dem nañ ba ñu bari bari suñu borom xam-xam yi ak jàngkat yi ñoom tawasul sax fi ne dañ koy du sa def, duñ ko def parce que jàpp nañ ne gaa yi coow nañu coow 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 tawasul bu mujj daanaka jàpp nga ne xaram na, te fekk mësula xaram. Bu jot amoon ma indi la ci àddina yoo xam ne amul laam-laamee. Masalan bokk na ci li ñuy tuumaal, loolu foofu laa jëm, bokk na ci li ñuy tuumaal mooy bidaa, ne tas mu tasawuf yi dañuy def ay bidaa, mooy kursi yi ñu yor ak yeneen ak yeneen yeneen yëpp bidaa la. Bidaa itam bindoon naa ci lu bari, waaye du fi xaj. Mooy borom xam yi suñu soxla ñoom ñi bu ñu xamle sunna dañ lay xam ne mooy li yonte bi wax mbaa mu def ko mbaa mu saxal ko. Am ñu ci boole sifaatuhul xilqiyatu wal xulqiya, waaye gisoo fenn fu borom xam wax ne lu yonte bi deful rek bidaa la, loolu amul ci lislaam. Yaa ngi dégg? Ñoom nag bunt bi ñuy jaare ngir dugal na jun ci bidaa wala dugal mutasawwifa ci bidaa mooy wane ne lu bari dañ ko def te yonte bi defu ko woon. Fekk yonte bi Seydina Abdullah ibn Abbas dafa wax ne maa sakata anhu fa huwa afu, li war a aaye, li mu war a aaye aaye na ko, li mu war a digle digle na ko, lam noppi nag loolee mi ngi day del ci al aslu fil ashyaa al ibaaha. Ci misaal jamono yonte bi, ci biir jamono yonte bi saxaaba yi dégguñu woon ne lu yonte bi deful rek loolu bidaa la wala wari su ko def, déedéet. Misaal mi mooy yonte bi ci li imaam Muslim nett li mas naa yebal ay nit ci ab xare, ka leen jiite di def fu ñuy jullee rek muy jàng ci julli gi qul huwallahu ahad. Bañ delsee jàmbat ko yonte bi wax ko ko ne ko diw de moom bi set qul huwallahu ahad rek lay jàng. Yonte bi ne laaj leen ko lu tax mu koy def, waaja ne moom day qul huwallahu ahad day sifatu rahman, ma bëgg di ko jàng ndax mooy meloo suñ borom ak moom lañ ci wax ci saar wi. Yonte bi ne wax leen ko ne ko anna Allaha yuhibbuhu, Yàlla bëgg na ko moom waaji. Kon waaje ginnaaw lee yëg yonte bi diglewu ko, ma ngi ko doon def yonte bi yëgu ko, moom déggutoon kon ne lépp lu yonte bi deful rek def gi xaraam na. Misaal mu gën a leer moomu, mas na yonte bi mas na julli ci imaamu Buxaari lim nett li, imaamu Buxaari nett na ne yonte bi mas na julli ba mu waxee sami allahu liman hamida, am ku ne rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan.
Ca ginnaaw bañ seen malee, yonente bi ne waaw, ki wax loolu kum doon? Waa ji ne ko maa ko wax. Yonente bi ne ko gis naa 30 ak lu topp ci malayka njëkkante, kenn ku ne bëgg koo njëkk a bind, ndax lu ay wukk. Ak ki nga xam ne moo moccoon jaani kenn ci ak giir ba ñëw, yonente bi daan wax ne yéen ku leen xamal ne Fatiha day mocc, jox leen ma sam wàll. Loolu leen ci wax, waaye ayewu leen ko. Bilaal ibn Rabah, yonente bi ne ko yow dama laa gis aljana, lu la fa yóbbu? Dégg nga, mu ne ko man fu ma jul, fu sama njàpp toje ma jàppaat, su ma jàppaatee itam faw ma julli ñaar rakka. Yonente bi wax ko ne ko bàyyi ko, wala lu tax nga koy def te déglu ma ne ko déedéet, ñoom dégguñu woon ci ne lépp lu yonente bi deful rek masalan loolu dégg nga am maanaam wari su ko def wala bidaa la wala déet. Am na ñoo xam ne ñii boo leen ko waxee dañu la wax ne yii yonente bi da koo digluwaat ginnaaw bi saxal ko. Waaye masalan Xubaybu Ibnu Uday ak Zayd Ibnu Dasinata ba leen waa Màkka jàppee, Xubayb bañ koy waaj a rey, gis nga dafa julli ñaar rakka yoo xam ne ba léegi si julli bu ñu waaj a faat da nga koy julli ñaar rakka yooyu. Te moom xamoon na ne fii day waaj a faat te du fi daje yonente bi, te yonente bi mosu koo ko digal ñaar rakka yooyu. Loolu muy dem rek jamonoy saxaaba yi, gis ngeen Seydina Abubakar bi fi yonente bi jógee dafa xeex ak ñi bañ a joxe asaka, te loolu yonente mosu ko def. Te yonente bi sax wax na ne ku wax laa ilaaha illallaah kese faqad asamu minni dimaahum wa amwaalahum wa a'raadahum. Teewul Seydina Abubakar xeex ak ñi bañ a joxe asaka, loolu bidaa la. Seydina Omar moo njëkk a dajale nit ñi ci benn imaam ñu julli, dégg nga am taraweex yi. Ba mu ko dajalee bañ jullee ba noppi da wax ne ni'matil bidaatu haadihi, loolu la Seydina Omar wax. Seydina Ousmane gis ngeen moo dajalee alxuraan jëpp ci benn kaamil tasaare ko ci amsaar yëpp, te loolu yonent bi mësu ko def. Moo yokk itam ajjuma noddu ñaareel googu ñuy noddu, te loolu yonent bi mësu ko def. Seydina Ali ci jamonoom moo njëkk a sos ñuy jullee julli ki ayit ci biir jàkka, te yonent bi mësu ko def loolu. Am na lu gën a xolam Seydina Abdullah ibn Umar ci xadis bi Abu Dawud nettali bi muy jàngalee attaxiyaatullah muy taaya ba mu ne assalaamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi, nasu xadis bi mooy dajaa wax ne zittu fiiha wa barakatuhu. Ba mu wéyee ba ne ashhadu an laa ilaha illa allah, foofu dafa wax ne zittu fiiha wahdahu la sharika la, zittu fiiha maa ci yokk wa barakatuhu. Moom xam na li yonent bi wax koon Abdullah ibn Umar muy dem. Moo tax bidaa borom xam dañ ko seetlu, dafa am bidaa bu rafet, am loo xam ne ak bidaa bu ñaaw. Bu fekkee bëggoo ko tudde bidaa bu rafet nga tudde ko sunna xasana. Ñoom dañuy wax ne kullu bidaatin dalaala, fekk kullu gaa yi jàng loxo sëñ Maodo ñoom man damaa dëggal fii di coow rek, ñi borom xam ñoom xam nañ ne kullu du toujours muy firi lépp. Yonente wax ne kullu aynin zaaniya, bët yëpp ay njaalo. Loolu xaa yonente yi kon xaa seeni bët boo ko ci dugalee rek nekk ab yëfar. Kullu aynin zaaniya ci alxuraan dangay gis Balxiis, soxna Balxiis wax ne wa utiitu min kulli shay'in, te jinne Suleymaan yi ak ngelaw la yoo xam nga amu ko woon. Dangay gis lu mel ne tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, mooy niti aad yi, te kulla shay'in foofu biddiw yi ci kaw asamaan xam nga ne mabbu ko woon. Kon kullu day firi léeg-léeg kasiiran, lu bari rek. Kullu bid'atin dalaala foofu lay dugg. Dafa am ay ahadis yu ko taxsiisal, lu mel ne man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu, mooy lu ci bokkut. Ma huwa minhu mooy gàmmo yi ñuy def rek, kurus yi ñu yor ak yooyu yëpp ma huwa minhu la. Ma jeexal ci ñoom dañuy wax ne maanaam sataxaat suufi mooy suufiyanke yi dañuy daanukat, dañuy wax wax yoo xam ne kenn mënu ko tawi. Wax yooyu ñaari xaaj la. Am na ci yoo xam ne moom borom xam yëpp maase nañ ne dañ koo das ci téere tasawuf yi, parce que Fusuusul Xikam bu Ibnu Arabi, ñi borom xam yu mag yu bari maase nañ ci ne das da ca am, mooy dañ caa dugal lu ca bokkut. Xam ngeen ne ci tafsir das am na ci ñu ci waxal ay yonent loo xam ne jaaduwut ñu di ko wax ci yonent, ci tafsir am na ci. Xadis ci la rawee, am na ay mawduwaat ponkali téere yoo xam ne yëpp la ci ne dañuy wax ne dañ koo waxal yonent bi te waxu ko, mawdu alxadis al mawdu nga xam ne dara laalu ci moom. Genn góor guñ mas a wax goo xam ne moom lay wax ne moom Waxal na xadis 300 xadis yoo xam ne wax na ko te moom moo ko fent, nga xam ne yonent bi wax ko, da ko wutal sanat bu kawe. Maanaam loolu gis nañ ko ci xadis, gis ko ci tafsir, gis ko ci xam-xam yépp, noonu la amee ci tasawuf. Das Cheikh Abdul Wahab Sha'rani moom moo nettali boobu, moom ci dundam nee na ci lañ ko dasul. Nee na dafa am téere boo xam ne ko bind jox ko waa Azhar, borom xam-xam yi def ci seeni taqaaris, ànd ci li mu wax, mu yónni ko ci marché. Xam ngeen bu njëkk moolukaay amutoon, da ngay dem rek ci ay place, nit ñi nga xam ne ñooy bind ñëw di bind téere bi nii, bind ci ay nusax, ñu fay leen. Booba boo bëggee das man ngaa jël téere jàmbur sotti ko, yokk ci la nga ci bëgg a yokk. Cheikh Abdou Wahab nee na damaa jekkee téere bi ma bind ko, ñu sotti ko, ma jekkee yónnee ko ci marché ba, ne tuut ma gis coow li bari ci dëkk bi. Ñu delluwaat ci nit yi Azhar ya nga xam ne ñoo ci defoon ay taqaaris, ne leen yéen waa ji ngeen lii li mu wax ci téere bi, ci fekk ñoom liiroon nañ ko ba gis ne kii naka dañuy jàpp ne Cheikh Abdou Wahab moo ci dugalaat loolu te yëgulu ko. Mu nekk fitna joo xam ne na kenn mënu lu ko wax. Fekk benn waay moo dem dugal ci lu ci bokkut, loo xam ne wax ko. Des kon dafa am ci téere tasawuf yi, waaye mu am leneen nag loo xam ni du des du dara. Borom xam tasawuf yi dañu am ay maani yoo xam ni buñ koy wax dañ ci jëfandikoo dañuy wax ishaara ak majaas ak kinaaya. Ci Alxuraan dangay gis loolu da ci am, wa usribu fi qulubihimul ijla. Loolu suñ classe gi maja ñi nga xam jàng ci majalis bi, buñ la koy firil wax ne aw nag lañ dugal ci xol, loolu xam nga usribu fi qulubihimul ijla, loolu da nga koy taawil. Wa usribu fi qulubihim xubbal ijli lañ ci jublu, wasalil qaryata, ak li mu wax ne yuxriju li tuxrija naasa min adh-dhulumaati ila nuur. Yonent bi day jële nit ñi ci lëndëm gi yóbbu leen ci leer gi. Loolu est-ce que dañ ci jublu maanaam lëndëm bu guddee, lëndëm bi nga gis ni léegi ci lañ firru ilallahi ji ma waxoon ni léegi. Kon yooyu ay musalaxaat la yoo xam ni dafa am li ñuy wax kinaaya ak majaasa, xeeti jumtukaay yooyu nga xam ne borom xam yi tasawuf yi dañ koy jëfandikoo ci seeni wax. Te da ci am wax yi tasawuf yoo xam ne itam boo seetantalee dëgg-dëgg ci ngay doog a jot lañ bëgg a wax dëgg-dëgg ci ay xam-xam yu kawe moo ci ne tawxiid bu sell la doon. Te loolu day am ci Alxuraan, am ci xadis. Ci Alxuraan dangay gis suñu borom wax ne innaka laa tahdi man ahbabta, wax ko yonente bi, laa tahdi man ahbabta. Feneen mu ne ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Borom xam-xam yi tawil nañ ko, wax nañ ci lu leer lu ñëpp mën a dégg, waaye ñaar yooyu mënu ko boole, laa tahdi ak tahdi. Yonente bi moo wax Seydina Abdullah Ibn Abbas ne ko ida sa'alta fas'alillah. Waaye moo wax it Rabiatu ibnu Kaab ci xadis bi imam Muslim nettali ne ko salni. Dafa wax Abdullah Ibn Abbas ne ko bul ñaan kenn ku may Yàlla, ida sa'alta fas'alillah. Waaye Rabia ibnu Kaab dana ko salni, mu ne ko as'aluka murafaqataka fil janna, mu ne ko a'inni ala nafsika bi kathrati sujud. Ñaan ma, salni. Ñaar yooyu ba tey mooy leer rek, mooy wax yi. Masalan ci Alxuraan lañuy gis suñu borom wax ne wa maa ramayta, dafa dàq foofu ak sànni, wax is ramayta, ba nga sànnee, maa dag ramayta, maa ramayta is ramayta. Xam ñaar yooyu masalan li ma bëgg wax mooy loolu ci jumtukaayu làkk wi la bokk, ci Alxuraan la bokk ak ci sunna si yonent bi la bokk itam. Borom xam-xam tasawuf itam wax yu mel noonu da leen di amal, wax joo xam ne ju wér lay doon, lañ ca bëgg wax ñoom xam nañ ko, ñi leen xamit xam nañ ko. Boo seetantale yow it te amu maanaam rafet njort di nga mën a xam lañ wax. Moom lañu tuddee waxi daanukat jooju fi ne loolu. Masalan Seydina Moussa, maa ngi jégalu ma leen kaddu gi jël naa Seydina Moussa ci Alxuraan. Seydina Moussa ba muy wax ak suñu borom wax ja neex mu loolu dara dox ko, wax ak suñu borom mooy li dàq ci li neex ci li Yàlla bind. Suñ Seydina Moussa ne ko arini an andura ilayk, qaal lan tarani walakin unzur ilal jabal falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqa. Maanaam Yàlla suñ borom bi mu feeñoo, dégg nga am tajalli bi am jóge ci suñ borom ñëw ci doj bi, suñ Seydina Moussa moom dafa daal di xam ba mu ximli ko lu mu wax subhaanaka tubtu ilayka, tàmbali tuub. Moom gisagul lu kenn xam foofu lu mu def lu jar tuub, waaye lam ci teg mooy wa ana awwalul mu'minina. Awwalul mu'minina, yow soo ne ndax Seydina Moussa mooy awwalul mu'minina, Nuuxa nag ak yonent yoo ko jiitu ay mu'minoon lañ wala te.
Boo ko weddee alku. Waxe ab yonent la de, awwalul mu'minin, kenn ñu ko wedd. Loolu mooy alfaraxu billah. Yonent bi wax na ci xadis bi muy wax waa ji nga xam ne lallahu asaddu faraxan bi tawbati abdihi xiina yatuubu ilayhi min ahadikum kaana ala raxilatihi bi ardi falatin. Waa jox na fa yor ay bagaasam nekk ci àll bi, dem ba gàttal gi mooy dem ba bagage réer ko ak naaga ga, mu wër a wër wër ba gis ne fi ne amatul pexe, na tëdd fi faatu. Bi mu tëddee ba ne bay xaar dee, jekki ne xenet yem ci naaga gi ak bagage yeeg lekk geeg naan, mu bëgg. Yonent bi day wax ne min shiddatil farax, qaala min shiddatil farax allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Maanaam mbégte mu ne ko yow Yàlla yaay sama jaam, maay sa borom. Axta min shiddatil farax la yonent bi wax. Moo tax boo gisee gars yi ñu leen di waxal yenn wax yi, loolu dañu xam ne shiddatul farax moo ci am. Ñenn itam xikaaya la Imaam Xasaali wax fi ne waa ji jàng alxuraan waa inna ni ana allahu laa ilaha illa ana, kooku day xikaaya wax suñu borom, bul ko tumal mukk ne day woote loolu jëm ci bopp. Loolu ak yeneen yu bare bari, maa ngi jég lu baax, mel na jël naa waxtu wi. Wàllu liggéey itam dañ leen ko tuumaal. Liggéey moom bu dee suñu réew mi ñun ay mutasawwif xam ngeen liggéey moom, xam ngeen ne mutasawwif fii ñoo fi liggéey wax dëgg Yàlla. Bu dee mutasawwif itam boo duggee seen biir, boo gisee seen dàkkantali rek ci nga yëg ne ñoom ñëpp ñu fonk liggéey lañu. Dangay gis ñu wax an nasaaj, muy Abul Hasan Ibnu Ismail xayru nasaaj, kooku dana ràbbu. Az-Zujaaji, Abu Amr Muhammad ibn Ibrahim Az-Zujaaji, danaa liggéey ci wàllu weer. As-Sayrafi danaa liggéey ci wàllu soppandiku xaalis, mooy Abul Hasan Ali ibn Bandar ibn al-Husayn as-Sayrafi. Al-Qassaar fóotkat la woon, dégg nga. Ak al-Jalla, Abu Abdullah ibn Yaxya al-Jalla, danaa liggéey ci xacc ay jaasi. Al-Warraq, al-Xarraaz, al-Xawaas, ñu bare bare ko tudd ci ñoom. Ak al-Xamaal, al-Farraan, muy liggéey ci wàllu ñoom boo gisee seen tur yi li ci ëpp day tegtale métier yi ñu daa métier woo. Bokk na ci tasawuf, waxoon naa léegi, dafa bokk ci usuli tasawuf mooy aklul xalaal, lekk lu lew. Moo tax loolu ku leen ko tuumaal it benn dag leen a xamut wala mu topp bànneexam. Yàlla Yàlla musal ci topp bànneex. Maa ngi jéglu bu baax a baax a baax, guddal naa loolu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.